Noonu, jërëjëf. Daañu waxtaane nag journal bi di Les Échos dafa xëy Omar.
Omar Faye di ma mere, damaa juum de. Omar kii.
Omar Sow.
Sow.
Journal bi di Les Échos nag dafa xëy tey bind retrouvailles socialistes yi. Ñu wax ni Khalifa Babacar Sall, Barthélémy Dias, Aminata Mbengue Ndiaye ak ñoom Amadou Ba gisante nañu, wax sekk waxtaan mu nga xamante ne ni ñoom ñi ngi xool nu ñuy def ba mën a opposé wu ci nguur gi fi nekk. Waxtaan bi nag ñoom ñoo ko sekk waxtaane ko. Assane Mesere, gis nga ni ñoom dafa mel ni ñi ngi wàcc pour fas yéene faire face ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñu jiite jamono ji.
Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla, journal bi moom xam naa ne dafa am information bu wax ko, waaye man gëm ma ko de. Waaw, gëm ma ni Aminata Mbengue Ndiaye, Khalifa Ababacar Sall ak kii di Amadou Ba toog nañ waxtaan di xool naka lañ mën a def.
Bokkoon seen PS.
Ma ne gëm ma ko laa wax. Ah.
Ma ne ko yaa moom sa gëm de.
Waaw, te gëm ma ko. Gëm ma ko.
Léegi lu tax gëmoo ko?
Noonu lu tax gëm ma ko, dama ko gëmul rek wala ma ko gëm moom te mënuma koo gëm, te gëm naa ne léegi ñu démentir journal boobu yi. Ndax kii nga xamante ni Khalifa Ababacar Sall fi mu toll nii moom, man gis naa ni gouvernement bi war nañ koo mën a jox loxo, jàppante ak moom pour liggéey.
Waaw.
Man loolu laa gis, tey bëgg naa loolu. Bëgg naa ñu liggéey ak Khalifa Ababacar Sall. Ensemble baa ngi ñëw, leneen ak leneen a ngi ñëw. Lim fi mën a liggéey ci réew mi bari na, conseil ak lépp a ngi fi moom Khalifa Ababacar Sall.
Waaw.
Kii di Amadou Ba moom, bam bañ ko gañeek léegi tekk lañ xam ci moom, tekk lañ xam ci moom ak muy xool ba xam ban mbedd la war a sol. Kon kooku nekk gut si. Kii di Aminata Mbengue Ndiaye it gis nga ko, yaakaar naa ni gouvernement bi bañ faloo ba léegi mu ngi leen di taxaw, fu ñu woote gis nga ko fa mu ñëw taxaw. Kon kooku nekk gut si nan la ñuy dajaloo pour xeex wala pour opposé wu.
Waaw, ku mën a def lee kay.
Ma ne nekk guñ ci loolu, maa la ko wax. Kon nag continuer nga dem defi say enquête wala nga dem defi say nu mu tuddati, waaye loolu daal amul.
Kii mooy yomb métier.
Kii kay Assane, yow sérieux de. Ah, man li journal bi wax rek loolu laa la laaj.
Cheikh nee na kii la gën a yomb métier.
Gëmoo nag Ah, gëmoo mënoo activité ba tey, lii tamit activité la di. Mi ngi noonu Alaaji, naka nga jàngatee li ñu journal bi bind tey, xëy wax jëm ci socialiste yi, seen waxtaan wi ñu sekk ngir rek fas yéene faire face ak gouvernement bu bees bi?
Waaw, xam nga journal moom mën na bind, waaye bu bindee bind loo xamante ni bii amul 100%. Man du ma ne amul 100% comme ni Assane kiiwee. Man damay njort rek ne même bu dee loolu amut, mën naa am mu doon bëgg-bëgg kenn ci ñii ñu lim. Mais nag ñu jaarale ko par journaliste yi pour mu mel ni buñ ko kiiwee ñi yëgut yëg, ñenn ñi daal ne idée la, te fekk ne dafa am ku dugal xalaat boobu ngir yëf yi mën a ne. Mën na bañ a nekk ni dëgg-dëgg ne na, waaye mën na nekk loo xamante ni bi lu ñu bëgg mu nekk la. Léegi nag kan moo war a bëgg am bëgg-bëgg boobu pour lu mel noonu nekk? Ak tamit bu fekkente ni bi nekk na, lan moo tax lu war nekk lu mel noonu war a nekk? Parce que jamono ji ñu toll nii, bu ma la doon wax, damay wax ne opposition bi dañoo jël coup boo xam ni coup bu garaaw la. Waaw, parce que dafa am loo xam ne dafa metti ci jamono jiñ toll nii. Maanaam tey représenté lenn, parce que politicien li muy tiitaroo mooy sama mbooloo mi ma amee. Te tey jii ku ci dut Amadou Ba ci ñi nga lim, maanaam représenté wu dara ci réew mi, daanaka mënatu la fëgg dënn ne mana. Kon léegi bu dee loolu am na, ndax ki nga xam ni moo taxaw moom moo war a orchestrer mbir mi pour ne ñee nga xamante ni bii kat kiiwatuñ léegi ñee, parce que tey jii boo tegoon tey mbir moom rek nga ne kan moo war a nekk njiit li, xel yëpp Amadou Ba lay daj. Parce que lu tax li mu représenté ci élection yi ñu génn, comprendre nga? Léegi man tey su ma doon pronostic di wax ne Ki ma yaakaar ni moom moo bu dee loolu lu ñu bind la, loo xamante ni bii dañ ko bindloo, kon ki ma doon jël man mu leer ni ma ne moom mooy kii, damay jàpp ni Amadou Ba moom mooy ki nga xam ni moo bëgg lu mel noonu, parce que moom mooy ki ciy gagné.
Ñiy def bind journal yi war nañu xëy tamit bind ay information.
Non, journal mën nañ lu ne. Journal yi yoruñu.
Non seulement Assane mi ngi wax bu fekkee ne lii amul.
Waaw, non, c'est que xam nga journal yi moom mën nañ lu ne. Waaw, te bul fàtte ni tamit Amadou Ba mook journal bari nay xarit journaliste. Maanaam boo gisee sax li ko tànn, journaliste yi ñoo ko tànn, ñoo ko def candidat Benno fa la jaar. Maanaam boo gisee xamut réew mi, waaye nit ñi dese nañ koo xam, waaye presse bi moom umpale wuñu Amadou Ba, parce que dañ daan xëy di ko bind suba ba ngoon. Donc nag léegi nag fi mu toll nii, ndax dafa soxla pour récupérer ñële, pour préparer législative yi, ndax loolu mooy li nga xam ni moom mooy sababam daal ne, parce que moom xam naa ni du demaat ak waa Bennoo, waaye léegi est-ce que nekkul ni dafa soxlawaat ñeneen ñoo xamante ni bii ñoom lay àndal, waaye ñooñu nag moom mu doon njiit li naturellement, ndax nag léegi les autres ñoom dinañ nangu kii, parce que ñoom it bare waratuñoo bari mbañ.
Peseetuñu dara.
Parce que
ñoom yor nañ ay parti te moom yorugut parti.
Waaw, mais comprendre, waaw, mais c'est que ñii dañoo représenté, dañoo kii quoi, maanaam fi mu toll coup bi ñu jël mën nañoo nangu lu ne. Waaw, parce que ñoom Khalifa nag, wax dëgg fa Yàlla, avant élection yi mënoon nañu tiitaru nag, bajantu ne borom doole la.
Borom Dakar.
Waaw, ñun ñooy borom Dakar, ñun ñooy kii, waaye ginnaaw bi élection yi rombeeg léegi ah.
Am élection yi ni mu demee la rek, mais teewul am nañ doole de, ni mu demee la rek.
Nan la demee?
Erreur.
Mais day gën a garaaw. Kaay ma wax la, gis nga, dinaa la xamal leen. Élection yi day gën a garaaw. Gis nga élection législative yii, ku ci yabu foo mën a bokk bokk ci, bu fekkente ni ñi ngi ciy dem, parce que day gën a garaaw. Ma wax la Sénégal ni ñuy voté, Assane. Sénégal bu ñu la xasee ba votel sa premier mandat, yaa ngi dégg, Sénégalais yi la votel dañuy bëgg nga liggéey. Gis nga boo ñëwee demandé waat député, dañ lay koy jox ba mu doy.
Mais est-ce que jox la lépp it wóor na?
Non, ah kañ, xam nga lu tax ñuy def loolu? Gis nga Sénégalais bii yoon sax moo gën a wóor. Waaw, parce que ñii soxlawuñu kenn ku leen di indil jafe-jafe. Xam nga lu tax? Parce que da koy jox lépp mu xam ni moom lépp. Xool ndax lim la dig dina ko man. Parce que boo fa jëlee opposition, boo leen dooleelee rek bii yoon dañuy nasaxal gaay yi, dañ leen di jéem a nasaxal. Parce que bii yoon système la ak anti système rek ba tey. Système bi ñooy opposition bi, anti système ñoo yor nguur gi. Léegi bés boo juumaatee ba voteel fi système, day kaleekee, da ngeen di demaat ñuy tojaat assemblée di ñëwaat, tardement la. Léegi pour li ñu xamante ni bi moom lañ promettre Sénégalais yi ñu doxal ko, faaw ñu am li nga xamante ni bi moom lañ war a am. Du dëgg? Léegi nag xam naa ñoom fi mu toll nii, ñoom système ñi ngi jéem a xoolaat nu ñuy def pour dajaloo, pour am force. Waaw, ci diggante bi nag ñi ngi xalaat ak faqastalu goo xam ni ñi jiite dinañ ko def pour ñu mën a rebondir. Mais gëw ma ni dinañ rebondir. Waaw, pour ñu rebondir dina jafe lool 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 lool. Parce que sénégalais yi niñ dañee ci ñoom sax dafa ëpp. Ñoom nag xamaguñ ko. Waaye man bu ma doon ñenn ñi, fii laay jaaree jël sama retraite politique bàyyi.
Ah mais Alaaji nag
Booy yi ma conseillé leen ne leen jéem leen a def beneen façon opposition, waaye li ñu doon dund, confort bi ñu nekkoon ci wàllu politique, loolu moom jeex na. C'est que il faut ñu yëg ni loolu jeex na. Fekk yëguñ ni loolu jeex na rek, ci ay jafe-jafe la ñu ne. Loolu moom jeex na.
Alaaji nag, ku yàgg ci politique, ku ci mel ni Khalifa Babacar Sall, nga xëy xëy ne ko bu ma sañoon nga bàyyi moom.
Waaw, mais xam nga yàgg ci politique dafa am benn façon politique. Xam nga tey dafa am na koo xamante ni kii tey mën na sax mag Khalifa, mën na kii, mais adopté wu na quoi, maanaam nangu na ni lii il faut mu doxalee nee ngir mën a continuer. Mais bu fekkee ne yow da nga jàpp ni li fi nekkoon war na mën a ñëwaat, loolu mënatu la ne.
Mënatu la nekk.
Déedéet.
D'accord.